Yonent bi nee na dinañ dem jëmmi jamono, dina am ñuñ fal ay njiit ñuy digle te luñ digle erreur la, ñuy tere te liñ tere moom la ñu war a jàpp. Nee na ñooñu nag ku leen topp sànku. Am ñu def seen jotaay, nee na ñooñu yàlla yàlla yi la, waaye seen njuumte mooy biñ jëlee baatu Allahu teguñ ci keneen, tegaat ci Allahu ba pare di wax ne seytaane la. Ñooñu dañ juum, ndax baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne tey mooy yëngal arasa kursi yu, moo koy yëngal, mooy yëngal lépp luy dund, lépp lu def tekk moo tax mu ne tekk, waaye lépp luy sabal moo tax muy sabal. Moom baatu laa ilaha illallah dañ ko war a càmbaraat bu baax, xam dayoo baat bi mooy lan, xam sirru baat bi mooy lan, waaye xam lekku baat bi mooy lan. Dama koy faral tegtal lu bari ñi nga xam ne dañuy tudd, dañoo yem ci tur yi, turu julli la ñuy def, parce que dañ naa ne booy julli, boo kàmbaree rukkoo, boo paree toog, boo sujjootee, boo toogee da ngay taaya. Xam nga loolu yëpp ay tur la, waaye jëmm yi nga xam ne moom la xam-xamu julli bi, parce que xam-xam mooy li nga xam ci li ngay jëf, li nga xam ci li ngay def, loolu mooy xam-xam bi. Moo tax booy def dara di yàtt lii sax dañ naan ndax am nga ci xam-xam, ndax xam nga dara ci li ngay def. Gis na preuve yu wér ci boroomam, kon loolu ci la bokk, waaye moo gën a néew nag ci lu ñu gis. Ndax wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, il a certainement vu son Seigneur, gis na boroomam. Loolu moom Alxuraan indi na ko, waaye fan la ko gisee? Inda sidratil muntaha wa indaha jannatul mahwa. Nee ci sidratil muntaha ak wetu jannatul mahwa, foofu la ko gisee moom. Kon képp ku weddi ne yonent bi gisoon na ko, yow boo demoon suratul Najm di nga xam ne loolu la nga wax wérut, da ngaa juum rek, waaye boo gëstoon xam ne lële mooy dëgg. Te ci baatu laa ilaaha illallaah ji nga xam ne moom la Yàlla wax ne yonent bi xàcc ba ñëpp ne teg, mu ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi alayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Nous n'avons envoyé aucun messager à qui nous n'avons révélé point de divinité à part Allah. Adorez-moi donc. Nee na yónni fu kenn ba ci nooxin lu dul da laa jox baatu laa ilaha illallahu nga koy demeeg sa ñoñ. Waaye nañ ko jaamoo ci baatu laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne ñoo perte ci jamono yëpp, baatu laa ilaha illallah kese lañu weddi. Innahum kaanu iza xiila lahum laa ilaha illallahu yastakbirun. Quand on leur disait point de divinité à part Allah, ils se gonflaient d'orgueil. Dañ doon rëy. Ñi ñu doon wax wax leen laa ilaha illallah, ñu rëy, ñëpp dugg nañ biir sawara. Loolu Alxuraan moo ko wax. Waaye meññeenteef bi moo am solo ci mbir mi, parce que fi laa ilaha illallah jëmee jaam ñi dañ koo war a xam. Lan moo tax Yàlla ne kalaami wa ana huwa, mooy sama kaddu te maay moom. Laa ilaha illallah kalimatul hulya. Yonent bi jël baatu laa ilaha illallah ne xam nga Yàlla dafa ne jullit ñi da ngeen jàpp ci benn buum jami'an wala tafarraqu, te bu leen ci taqaliko. Yonent bi nee na xurwatul wusqa, buum bi nga xam ne du dagg mukk, beneen buñ jàpp dina dagg. Tey julli féewale na gaay yi, bokkatuñ benn jumaa yi ñuy julle, bokkatuñu itamit tabaski, bokkatuñ ko rek, ku nekk sa julli bopp nga yor léegi. Am de ba ci waxtu yi sax léegi am na problème. Kon buum boobu dagg na bu yàgg, buumu koor tamit dagg na bu yàgg, ndax gis nga ko tey ni muy utee tolloowuñ ci. Natt asaka buum bi dagg na bu yàgg, ndax sart yi kenn defut ko, ngistal rek ak xërëm. Balaa laa nit saraxati dara jamono bii, jël ginaar gi sotti ko ay mbir ba du mën a dox, mu la koy jox ba pare yéene nag li nekk ci moom mu jox la ko, looloo gën a ko. Wala mu warale ko ci boppam juróom-ñaar yoon, wërale jox la. Maanaam ayib danaan sarax la, li ma rax naa ko génnee jox ko waa ji nii, naa génnee rax bi jox ko waa ji. Nga ne sarax ngay génnee azaka, nga ne moom lay def ak ngaa juum. Kon loolu mooy buum yi wa gaay waroon daje yëpp dagg na bu yàgg. Yonent bi nag moo ne xurwatul wusqa, buum bi nga xam ne du dagg mukk daa iman, laa ilaha illallah la tudd. Mu ne loolu nag laa ma'budu bi haqqin illallah, loolu dëgg la bu wér, ndax dañ ma koo yor wax yoon. Yonent bi ne loolu dañ ko koo yor wax yoon. Kon baatu laa ilaha illallah fa la gaay di àggee, waaye naka?
Mbuus la, mbuus mu diis la. Waaye damay wax ne mbuus buñ nee diis na rek, xamal ne mbuus buy diis moom amut, waaye lañ def ci biir mbuus ma rek mooy diis. Waaye boo nee dara nekk fi kudut laa ilaha illa, loolu nga wax de, dara nekk fi kudut, waxagoo dara. Bu la nee nga ne dara nekk fi kudut li may wax nii, wala dara nekk fi kudut bitig bi, dara nekk fi kudut ki ma bëgg, bu la neexee am de, parce que foo nekk moom ngay gis. Nit ku ne dina am ci géej goo fanaan, billahi wallahi taala. Am na koo xam ne fanaana ci sooy di déglu bu yàgg, fu mu toog moom lay dégg, def kaskam yu mag di dox, loxo yi dem ak a ñëw, mu ngi biir New York dañuy bëgg am de. Am na koo xam ne ondu bi mu capté mooy moom ca kër lay def fii, yor téeréem, mu ngi toog ak yonent bi nii, mais gars yi duñ xam. Jamono jooju moom li mu jàpp mooy maag yonent bi ñoo toog, képp ku dul man wala ku mel ni man maa ko gën fuuf. Nañ def ndànk. Yàlla li mu wax mooy yaa ayyuhal lazina amanu, ô vous qui croyez, atii'u Allaha, croyez Dieu, wa atii'u rasul wa ulul amri minkum, et le messager et ceux d'entre vous qui détiennent le commandement. Commandement bi kan moo ko yor? Lu nitu Yàlla yi, al ulama warasatul anbiya. Waaye in tanazatum fi shay'in ruddu ila Allah wa rasul. Bu fekkee nag juum ngeen, yéen ñooñu juum ngeen, na ngeen dellu ci Yàlla ak yonent. Comme waxu Yàlla, waxu yonent moom amul luñ ciy sikki sàkk. Kon ñan ñoo war a toog ne ñun juum nañ, ñan dem ci Yàlla ak yonent? Ñi nga xam ne defuñ li yonent bi di wax ne ak dina naxisatu, maanaam laayante wuñ biir ci Allahu. Yàlla waxul sax nañ laayante biir ci Yàlla di déedéet. Li man qaala Allah, nañ laayante biir ci Yàlla borom jaam yi. Kooku nag boo koy tudd, nekkinam gi, jegeem gi, leeram gi, dundam gi, saxam gi, loolu ku eggul ci Yàlla mënoo cee waxtaan mukk. Moo tax nañ dem ci tant yu bari yu dul tant Yàlla Yàlla yi, liñ daan dégg rek la ñuy déggaat. Mu ngi mel ne film boo seetaan ba pare rek, boo koy seetaan du neex. Moo tax tey jii ñu ngi waaraate ba sonn, télé yi waaraate ba sonn, waaye ndaw ñi mënuñoo baax. Islam moo jël paix bu yàgg boobu, loolu du fii, du Sénégal. Inna diina inda Allahi islam, diina ci man Yàlla mooy islam. Nga bëgg koo tënk Sénégal naan moo gañe. Fii kay li fi gañe war nañ koo lijjanti. Ñi nekk ci biir li nga xam ne gañe na, équipe gagnant bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir équipe bi, ñooñu ñoo war a fexe nag ñoom gañe, ñoom ñoo war a fexe gañe. Waaye nan ngay def ba gañe? Nan ngay def ba gañe ci Yàlla? Baatu laa ilaaha illallaah ngay tàmbalee wax pour nekk moom. Wa tarkahu nihayatul xawaaya, te nee na bàyyi ko mooy dayoog bew, yàqu fa la yem. Sëñ Touba di ñaan, Sëriñ Touba moo ñaan ne ja'alana Allahu min allazina daamu bi fikratin alayhi alhina. Mu ne yàlla na ko Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo jeexal seen dund gi ci tudd Yàlla, ci tudd Yàlla ak ci fikru ci Yàlla.